Waxtaanagum ci li xew ci réew mi, lu ko waral?
Mais loolu du dara, damay sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ziyaare ñëpp, parce que moom moo tax ñu taxaw fi tey, di ñaan Yàlla mu def ci jàmm, nangul ñu sunu koor, def ko ci réew mi, ndax jàmm jiitu lépp. Ginnaaw jàmm, Yàlla defal ñu juboo ci réew mi, ñu ànd doon benn, ndax kenn mënut a tabax lu day ni réew te ñëpp ànd ñu juboo doon benn. Dëgg la nag, bu ñu nekkee ci réew, kii mën naa gisee nii, kii mën naa gisee neneen, mais li am solo mooy lu mënti am ñu mën ko di ko waxtaanee ba ña nga xam ne ñoo war a trouver solution, ñu trouver solution, ñëpp mën cee ànd. Bu ci ñëpp àndul it, ñu mën leen a bàyyi ñu def loolu. Xam naa ni gëj ngeen ma gis, dëgg la, man maa di defee noonu, ndax dama jàpp ni dafa am loo xam ne ñu ngi koy def ci réew mi. Man dama gis ni loolu du intérêt réew mi, mooy bëgg di waxtaanee politique at bi yëpp, bëgg nekk ci campagne électorale at bi yëpp, di xuloo, di xeexoo. Li ma jàpp mooy réew mu mel ni Sénégal dañ ko war a di liggéey. Kon li ñu war a waxtaanee mooy la nga xam ne moom mooy defar réew mi ci anam yëpp nag. Loolu moom ci la ñu nekk. Kon xam naa ni du yàgg, ci fan yi di ñëw, bu soobee Yàlla, yi nga xam ni yëpp jaar na fi, dinañ ci wax sunu xalaat, mais surtout wax ci li nga xam ne ñun moom lañ jàpp ni buñ ko defee, Yàlla mën naa gën a yombal mbir mi, parce que loolu moo am solo. Non di wax ni lii am na fi wala lële def nañ ko, loolu yëpp am na solo. Def bilan baax na, xoolaat mbir mi baax na, waaye it waxtaan ci li koy saafara, je pense que moom moo gën a am solo. Loolu nag liggéeyu xalaat la, du liggéeyu bés bu nekk rek ñuy wax. Loolu rek moo tax ñu noppi.
Vous avez bonne mine, hein, comparé au mois précédent.
Gis nañ ne Bëggoo wax ci politique, mais da ngay Sénégal foo war ñu ne dëkk bi métti na, Korité ren métti na. Est-ce que gis-gis boobu am nga ko ak ñi?
Waaw, mais xam nga, d'abord il faut ñu jàpp leen, adduna bi yëpp dafa metti. Dëgg la, Sénégal nit ñaa ngi jàmbat. Loolu yëpp lu ñu war a jàngataat la. Incha Allah ci fan yi di ñëw dinañu mën a wax la nga xam ne jàpp nañ ni ay jafe-jafe la. Lu ci nekk xëy na non ni nga xam ne buñ ko defee xëy na mën naa yomb, ndax jafe-jafe moom mën nañ wax ni du jeex. Nit ki moom, tant que mi ngi dund, toujours dina nekk ci ay loo xam ni dina ko bëgg, dina ko mën a saafara. Waaye li am solo mooy ñu mën a waxtaan ci suñu biir, jéem a trouver ay solution ci jafe-jafe yi.
Vous avez bonne mine comparé au mois précédent.
Mais maa ngi Mais damay noppalu.
Bonne mine, La personne n'est plus là peut-être. Ah, c'est ça, ça se voit.
Maa ngi noppalu, jërëjëf.